ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
Siyaar bu baax, leen ndokkeel baax. Waaw, ñu toll fi, biñ tollee fii rek nañ baaxoo daa ko def ci daayira Muxaddamatul Xidma ak daayira Rawdu Rayaahin. Mbooloo murid yëpp sax say mbooloo lañ, waaye mbooloo yow moom ñoo ci rawati, ndax ba nga àndee yow du tey, yàgg la. Ci weeru gàmm gi niñ ko daa def, daa ko ànd ci ndigal Sëriñ Saaliw ci jumaa ji. Ci waxtu nekk ñu daa ñëw, ku fi masaa nekk sax bu ñu jëlee ndigal ci moom ba noppi dañuy ñëw ci yow. Ba tey Yàlla dogal lii lépp, moo taxoon ñu ñëwaat fi ci ndigalu Sëriñ Afiya ak Sëriñ Ahmadou Badawi ngir tàmbali liggéey bi. Léegi des nag mooy Sëriñ Afiya mi ngi lay jotali ay cant, ndaw yi nga fa yebal ak yëpp, nee na mi ngi féex baax, nga dolli ko ñaan yi. Xam naa li ci des Sëriñ Muntaxa moo koy eggal rek.
Waaw, waaw, di la sant bu baax rek. Di sant bu baax, di la ndokkeel ci màggal gi ak taxawaay yu am solo yëpp rek, ñuy topp yëpp rek. Noonu mu ko waxee rek, Muxaddamatul Xidma ak Rawdu Rayaahin dañ daan ànd ci gàmmu gi di ko dundal ci jumaa ji. Dañ ko daan dundalee rek, na ko sëñ Sidi Maxtaar waxee woon, di ko dundal na ko sëñ bi daan dundalee ca Jaareem. Jàng fa muqaddima, mawaay bu muqaddima ak jës bu moom la ñuy fanaane ba bët set. Barsan ji it la ñuy jël di ko fa jàng. Sëñ Amat Badawi ak sëñ Afe ñoo koy jiite. Ñoo xam ñooy dëpp ñuy aw, ñu topp ko noonu ba bët set. Noonu lañu ko fanaane ba bët set. Daaw naka jekk moom dañ fi daan ñëw di la ko wax. Bi Yàlla dogalee lii itam nag ngay borom bis bi, ñu ñëwaat di la ko wax rek, di sàkkuwaat ndigal, ndax lépp daa def ko moom la ñuy woyal ba tey. Waaw, ci at bu jot rek ñu yeesal ko, yeesal ko rek, waaw.
Maa ngi sant bu baax. Waaw. Yeesal suñu cant. Ci taxawaay boobu. Waaw. Yeesal suñu cant, suñu Yeesal suñu jaayante.
jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf.
Seere.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nga xam ne taxawaay boobu moom, alhamdulilah rabbil alamin. Kon ci pàggute sëñ bi rek la bokk. Te mënul la ñàkk. Moo jiitu lépp te mënut a ñàkk. Loolu nag kon moom da cee noppi. Moom sant Yàlla bu baax. Da cee bokk ci pàggute sëñ bi. Waaw, foofu loolu rek lañ ko mën a gisuma, mënuma ko gisee neneen.
Mbooloo yëpp de xam naa ne ni mu ko waxee nii, moom nga moom, waaye ñaari mbooloo yi moom yëg nañ ne moom jox nga leen cër boo xam ne bari mbooloo moo ko jox. Jox nga leen cër bu rëy, ndax xëy na dañ féetewoo moom la waral jumaa ji ak xam-xam bi.
Day cër boo xam ne nag, ala kulli haal rek, moom mooy moo jiitu. Moo jiitu lépp. Sëñ bi yaatu na lool. Liggéey bi yaatu na, waaye lii moom, loolu moom moo jiitu. Moo jiitu ndax moom la féete woon. Moo doon ak dundam. Loolu rek la doon dund. Kon nag ndokk yéen, sant Yàlla bu baax. Da ngeen bokk ci pàggute, nekkal ko ci. Loolu it yëg nañ ko bu baax. Yëgoon nañ ko bi dara agsi fii. Waaye rawatina bi agsi fii. Yëg nañ ko bu baax a baax. Sedd na ci guy.
Naka jekk ñoo ko daan ànd de, naka jekk rek.
Waaw, daan na ci lu teex. Mel na ne suñu aajo faju na. Mel na ne liñ bëgg ci yoon wi rek, liñ bëgg ci yoon wi, borom moo xam, borom moo xam. Waaye bu sañoon rek, noonu ma ko waxee woon rek, ginnaaw i'laa kalimatillahi rek la, nu nekk ci rek. Taxaw ko rek, ca kaw rek, ba bis penc ba. Loolu foofu, loolu nag mooy moo jiitu. Waaw, da seen liggéey boobu moo jiitu ci liggéey bi.
Am na, daa mel ne ñaari at yi yëpp day mel da nga ko fanaan ak ñun, ndax sa waxtu nekk nag ñu doon def. Suñ demee ba ci fajar gi ba ñu yeewi, nga ñëw ànd ko ñu ñaanal ñu. Loola tamit Incha Allah, incha Allah.
fas yéene bu ko mënee rek.
Yooyu tamit daana rafet lool ci ñun, di wég lool, di rëy rëy ci ñun lool tamit nag. Te day mel ne liggéey bu sëñ bi nangu la.
Waaw. Loolu seen sikki sàkk néew ci.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Loolu mooy tànnu sëñ bi.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Moo tax itam ñu ngi fabuwaat nag di laxasaayu. Sa ñaari baat yooyu ngay génne, muy xam sëñ bi ak dund sëñ bi.
Ok.
Nun daal noonu lañ fas yéene xam ko, dund ko, te xamle ko nit ñi dund ko.
Ok.
Ñaar yooyu daal lañ fas yéene.
Noonu dong la de, noonu dong la de.
Waaw, xam sëñ bi, dund ko. Ñaari baat la yoo xam ne.
Lii moo wax ne i'laa kalimatillahi al-ulya. Waaye loolu bu amee, yoon bi yëpp ay jóg.
Alhamdulilah.
Day yóbbaale yoon bi yëpp ca kaw.
Wallaay, ñaari baat yu xóot la yoo xam ne daal bëgg nañ ko saraa bu baax a baax. Waaw, saraa ko bu baax.
Waaw, loolu noonu la. Loolu rek, foofu rek mooy
foofu rek lañ waaw, rek.
Loolu moom, lu ko gën a xam rek,
Xam ko dund ko rek, xam ko dund ko rek.
Waaw, xam ko dund ko rek.
Bu amee rek moom lépp baax, waaw, lépp baax.
Lépp, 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 lépp tey, lépp yiw àdduna ak yiw àllaaxira.
Waaw.
Waxaale wuñ ko. Waxaale wuñ ko xanaa.
Kay, kay.
Alhamdulilah.
Waaw, fo ko boroom tànnal.
Alhamdulilah.
Boobu ci kaw li kaw rek.
Incha Allah.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu mëneesu ko misaal, wax ko ci, mëneesu ko wax ci làmmiñ.
Déedéet, loolu koy doy na sëkk, ñaari baat yi doy na sëkk.
Waaw, noonu la.
Ñaari baat yi doy na sëkk.
Waaw, waaw. Lu ko gën a xam, gën ko dund daal.
Gën a texe rek.
Nu gën di kawe rek.
Alhamdulilah.
Gën di sell rek.
Gën di sell rek.
Alhamdulilah.
Waaw, di gën di defaru rek.
Ñaari baat yu gàtt la, waaye ñaari baat yu xóot la yoo xam ne lépp ngi ci biir.
waaw, loolu lépp Lépp ngi ci biir.
Lépp ngi ci biir, lépp ngi ci biir. Yàlla na ci Yàlla dimbale rek.
Dëgg la, tubaarkàlla.
Yàlla na ci Yàlla dimbale rek.
Yaatu na lool, tubaarkàlla. Xol bu bëgg Sëñ Tuubaa rek am na tawfeex ba noppi.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Nag, waaye nag, lu ko gën a xam rek, gën ko dund rek.
Wallaay, wallaay. Wallaay.
Ndax moom, ni sa jinne ak malaayka rek du nag. Ginnaaw doomu aadama bu góorgóorloo ci warteefam, day daal di bëgg gën malaayka. Kon foofu rek la dund, xam ne sëñ, xam sëñ bi dund gi moom, foofu rek lay, foofu rek la mën a jëm, foofu rek la mën a nekk. Waaw, ko gën a xam, gën ko dund rek, gën a kawe bindéef yëpp. Ci gàttal.
Yàlla nañu ci dimbale, Yàlla nañu ci Yàlla dimbale.
Waaw, képp noonu rek.
Yàlla nañu ci Yàlla dimbale.
Noonu rek la.
Yàlla nañu ci Yàlla dimbale bu baax a baax.
ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.